Fakal la Seex Gumba la boo ñu introsé ci bu mu sëñ Fallou, bàyyi Fatou Gueye ak sëriñ Saliou, bàyyi Fari Lawbe, sunu waa ji ñun ñoo ko war a sargal. Barke Alaaji Fallou Mbàkke, sëriñum Ndey Caam ci bu mu sëñ Fallou, kii def lu baax di wax lu baax, ki ko bëgg a yaatal ba Mbuur gépp bokk ci. Sunu waa ji kenn du ko am di am leneen. Ñun ñi dëkk ca péncam ma dañoo kontaan, dañoo bég. Nee naa leen Seex Béthio dafa làqu waaye Béthio delsi na. Ci bu mu sëriñ Fallou, bàyyi sëriñ Saliou, yàlla lañ ko bàyyee, borom safar gi, borom Kazu Rajab gi, borom kaar yi. Ci bu mu sëriñ Fallou, sëriñum Ndey Caam ki yaatu ba mel ni mbaaw. Bu bëgg nag sëñ Fallou bàyyi sëñ Abdou Karim borom Makkaali Maxwaa. Kon yàlla rek lañ ko bàyyee, bàyyi Fatou Gueye. Man jeeg Lawbe maa kontaan naa, bég naa.
Diouf suñu jëlee Serigne Pa Diouf mu interview, ñu laaj ko xalaatam, laaj ko idéem. Kooku mooy kan? Ngone Serigne Diouf. Ngone, nuyu naa la, ba am nga jàmm.
Sàllaa Mbuur gépp xam na ko. Sama doom ji ma bëgg, ma bëgg ko, Caam Babel, yaay Serigne Saliou, yaay Fatoumata bintu yaa Rasulullah, yaay Mama Dior. Waaye Ali Thioub Gueye nañ koy ñaanal yàlla rek, bàyyi koog sëñ Fallou. Thioub Gueye bëgg nañu, sagal nañu, yiir nañu.
Gis nañ ko, ñu ngi ni CDEPS tey di ngeen ànd ak Goumbala TV. Thioub Gueye moo woote. Vraiment mbooloo mi yëpp ngi ni macha Allah, ñu ngeen gis ñëpp ay soxna lan ngir Thioub Gueye moo tax ñu ñëw. Thioub Gueye na ma woote tey moo waral tey ñëpp bàyyi na seen yitte ñëw ndax moom. Tey jii ngeen ànd ak Goumbala TV fii nii la CDEPS, Goumbala TV ngeen àndal CDEPS. Nag ñu ngi nii fii ak CDEPS, Thioub Gueye moo woote mbooloo mi. Ngeen lépp ay naanukaay la, les boissons la ak ndox, lépp rek Thioub Gueye moo ko waral bis bi tey ji macha Allah. Tey moo woote fii, waa dëkk bi wis nañ ko moom macha Allah, ñëpp a ngi fi. Ngeen leen gis yëpp ni boisson la ak ndox.
Salaamaaleykum salaamaaleykum mbokki Mbour, salaamaaleykum mbokki Sénégal. Comme ni ñu koy defee saa su ne, tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy CDEPS, fekk si nga xamante ne mooy fans club Thioub Gueye Ndiokho. Tey ñu ngi fii ànd ak ñi nga xamante ne ñooy waaw Thioub Family International. Ñu fas yéene def réunion waxtaan. Kan la ñuy waxtaanee? Ki nga xamante ne si social lay dox, ki nga xamante ne képp koo xamante ne loxoom jotul ginnaawam mu jàppale ko, kooku mooy Thioub Gueye Ndiokho. Gis ngeen teraanga yi mu commencé indil yi nga xamante ne mooy waa Thioub Family. Ñu ànd ak yéen fas yéene lépp loo xamante ne ruus na fi dinañ leen ko dëgtal incha allahu rabbi. Dinañ dugg ci biir, dinañ waxtaan ak nit ñi, dinañ laaj nit ñi, dinañ ñu wax lan moo fi seen déplacement. Gars yi bu leen ko wute, topp leen. CDEPS ñëw seet si waa Thioub Family International. Thioub Family International bu ñu ko waxee mooy jigéen ñi nga xamante ne macha Allah danoo sañse pire. Tey ñu ñëw fii fas yéene ànd ak Thioub Gueye. Damay daal di nuyu sama xarit bu ji bàyyi am jàmm.
Maa ngi si jàmm.
Tey lan mooy sa déplacement fii nga xamante ne mooy CDEPS?
Xanaa ñëw rek wuy si Thioub Family mooy suñu déplacement, moo tax ñu ñëw fii ci CDEPS tey.
Thioub Family ci lan ak lan la ñuy dox?
Ah, Thioub Family mi ngi fi rek di dimbali njaboot yi, di jàppale ak waa askan wi. Ñu bég ci moom rek, kontaan ba fu mu ñu woo ñu fekk si ko. Loolu rek la ñu bëgg ci Thioub, kontaan nañ lool ci moom.
Nee na Thioub Family day ñëw di dimbali njaboot ji. Gis nga xale jigéen ñi ni sañse. Sama xarit bi maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ba.
Baa yaa ngi am jàmm?
Sant yàlla bu baax.
Yéen ñooy waa association Thioub Family.
Waaw, ñu ñooy waa association Thioub Family. Ñu dëkk ak moom nag dëkk bu rafet, ndax ba muy ñëw Mbuur macha Allah ñu ñoo ko dalal. Mu nekk ak ñun nag, seq ak ñun teraanga lu ne. Tubaarikàlla macha Allah, Thioub lu ñuy wax si moom fii ba suba du doy. Yëg na nit, faale na nit, safoo na nit, bëgg ñëpp nag, ñëpp a ko bëgg. Kon macha Allah Thioub daal laf cat rek.
Kon tey da ngeen a ñëw fas yéene accompagner Thioub Family, accompagner seen góor, seen xarit Thioub.
Macha Allah bu baax. Man la xoola bu ñu woo ñu ñëw leen sangu géej sax dañuy ñëw, xanaa dëgg neexu maa wax.
Sama xarit bi nuyu naa la.
Fay naa la.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Tey da nga sañ sa def sa balan, lan moo la fi indi tey?
Xanaa Thioub Family. Kontaan ci moom rek, di ko ñaanal sa kaw ca kanam rek. Lépp lu mu bëgg rek yal na ko sunu borom defal. Di gërëm Ndey Caam jabaram ak ay xaleem ñoom ñëpp, damaa mënta wax nag.
Yéen waa Thioub Family bi nga xamante ne yéen fas yéene ànd ak seen xarit, seen càmmiñ, seen góor. Yéen Thioub Family bi fan ngeen jógee?
Ñun ñooy waa ginnaaw raay. Groupe sopp sa jëkkër. Waaw, ànd doon benn, Dior Sow ak Kodou Ndiaye, ñun ñëpp nu doon benn ak Mati Badiane. Di leen ñaanal rek yal na sunu ànd bi yàgg.
Ah, bu ma wutee tey man ak yéen la ñu ànd ak waa Thioub Family. Ñi ma gis nii sama tey nga sañ se def ba mu très bien ànd ak waa Thioub Family, lan moo fi sa déplacement tey?
Thioub Family moo ma ñor, moo ñu moo nekk góor gi nga xam ne daa ñëw Mbuur, wax ma Mbuur sa Sénégal laay wax, jàppale ñëpp, téye ñëpp.
Jibu jaba instant jigéen xoolatuñu ko xiif, xoolatuñu ko def dara ci Family. Kon sant nañu bu baax a baax a baax. Te dooleel nag lu mu am Mbuur dañ toog ba ñu jox ko mairie Mbuur, loolu lañ koy xëccoo.
Mais su ma juumulee Thioub Family yemul ci Thioub Family ginnaaw raay wala bay dëkk. Yow ban Thioub Family nga jiite?
Ci bu fépp la. Foo woote rek ci bu yàpp guddi la, koo ji ci moom yaa ko moom. Ci bu ñëpp la booy naar, même yow mi tax sa ci bu sa ci bu la. Cameraman wax noppi. Kon nañ woote ñëpp ci Family. Waaw, ndax yow moom da nga nekk ci bu Family te lu xew dem la ciy gis. Yow lu ci xew ci biir da nga cee taq rib. Usine sax bu ñuy woote sax daa mel ni ci lañ lay fóotal. Kon loolu neex.
Kooku sama jigéen la, sama xarit la, sama xarit Asu Cuuna, maa ngi lay nuyu baax a baax soxna si.
Maa ngi lay fay.
Ana lan moo waral sa déplacement tey fii ci CDEPS?
Waa xanaa bëgg Thioub, fonk Thioub. Thioub di nit koo xamante ne nii Yàllaa ñu ko may ñun waa Mbour. De damaa jëlale sax Mbour, ndax xam naa ne buñ fi amoon yeneen ñaar ñu mel ni moom, Mbour buñ tëddee dinañ nelaw ba yandoor, ndax xam naa ne jeeg sonnatul.
International suma xarit la, suma jigéen la, maa ngi ko fekk mu def ma.
Merci.
Mais sa déplacement tey Thioub Family lan la?
Ci boo ko waral ak Ndey Caam mii di soxnaam. Ñun daal kontaan, ñu ñoo nekk sa élément, waaye dañuy kontaan si Thioub Gueye rek, di koy ñaanal sa kaw ca kanam ak jabaram ji di Ndey Caam. Di leen ñaanal yal nañ fi yàgg lool te wér. Luñ mën ren ñu mën déwén lu ko ëpp. Ñun daal macha Allah kontaan nañ, ñun ñooy waa élément.
Mais tey damaa gis nga def sañse, def sa grand face, sànq ma gis la nga jóg yëngatu, yaram bi moo tàng.
Dañ koy bàyyeeg Yàlla rek, moo ñu jëlee ci taxawaalu geeg lépp, ñëw wutal ñu bitig teg ñu fa. Kon dañ koy ñaanal li mu bëgg moo ko xam, ak sëñ Fall mu bëgg si xolam, yal na ko sëñ Fall defal.
Amin, ma gis nga den nag sa doomu ndey mu def sañse, moom it def sourire bu nice. Xale bu jigéen bi nuyu naa la.
Fay naa la bu baax.
Mais est-ce que xam nga ne yaa ngi jonga ma, yaa ngi belli?
Ah merci.
Tey sa déplacement fii lan la?
Ah gis nga lépp rek ci boo ko waral, moo tax ñu def déplacement ñëw fii ak soxnaam Ndeye Thiam. Gis nga ñun ñooy waa bitigu élément, ñun ñi toog ñii ñëpp.
Am teraanga, def katu lu baax fii ci biir Mbuur, ñi di ko ñaanal nag ca kaw ca kanam, ku ko xaar Yàlla na xaar, macha Allah, loolu rek laa amal ma ci wax.
Kooku mooy olof bu baax.
Waa gis nga ko maa.
Père, ana lan moo leen di tey fii?
Ah.
Tey lan moo la fi indi fii nga xam ne mooy CDEPS?
Tey Thioub moo ma andi fii, tey Thioub Gueye moo ma andi fii. Moo tax ma bàyyi sama yitte ñëw, ndax Thioub moo ma woolu. Woo ma téléphone ba ma wuyu ko, mu ne ma damaa bëgg nga ñëw fekk sama CDEPS ajuma 4 heures, ma ñëw wuy si.
Mais père, damaa gis ne Thioub diir bi mu ñëwee Mbour, sa loxo jugul ci Thioub, moom it bàyyiwu la benn yoon. Sa digganteeg Thioub, mën nga ma wax tuuti rek seen diggante jaar-jaar?
Sama digganteeg Thioub bu ma ko doon nettali fii la ñuy waxtu bi suba di ni fekk. Thioub bi mu ñëwee Mbour maa ko dalal, muy xale bu baax, xam ko nag, xam ko, jox ma cër bi, jox ma gëdd bi, am ak man jàmm, respecté ma, xam maay kan, fàttewu ma benn yoon. Thioub bëgguma sax di ko sonal ni ko nit ñiy sonal, ndax Thioub xam na maay kan. Nag Thioub booba dara du dara, te Thioub di sàmm loolu ba fii mu tollu nii. Jabar di ci war sama loxo lañ ko teg, maa ko def. Muy xale bu baax, yal na ko Yàlla may jàmm àdduna ak àllaaxira.
Mais ma gis ne bu ne Père Ibrahima Ndiaye xel yëpp dem ci ndaanaan, sa diggante ak Thioub, saa bu ñu tuddee Thioub rek.
Thioub dama ne ba mu nee salaamaaleykum Mbuur, guddi gi mu fanaani Mbuur laa xamanteeg moom, nekk ak moom ba léegi, ba fii may wax ak yow nii tey. Kon Thioub bu demoon ba biir géej woo ma fa dinaa ko wuyu, ndax doom ju baax la, nit ku baax la, nit kuy xam xàmmee la, te du boddi te du fàtte. Képp ku mu amoon démb ak barki démb, tey Thioub am na la. Te Thioub nag ku mu woo nga wuyu ko, ndax daa yor teraanga ñëpp te amul xaj ak seen, di dimbale doomu aadama yi, xam ay kilifaam, xam ay nit ñu baax, di seex ak ñoom lu baax, di def ak ñoom lu baax.
Kooku mooy Père Ibrahima Ndiaye. Ba ma ko gisee noonu ci laay daal di bégal képp koo xamante ne rek yaa ngi fi. Naa la gars yi bu ko kenn wutee tout à l'heure ma daal di ñëw ñu doxantu ànd ak ki nga xamante ne ñooy suñu caméraman. Naa du ma ci yam ba may wax loolu laa seen Père Boubou Ngom jànkatu xasaayit topp ma Ngom, dama koy nuyu ziar ko. Salaamaaleykum Cheikh Boubou.
Salaam wa rahmatulah.
Cheikh Boubou, damaa gis tey nga sañse defate da nga daan def ñëw fi nga xamante mooy CDEPS, sa diggante ak Thioub Gueye.
Waaw, moom day kenn la koo xam ne waxuma la àddunaa ko soxla, muy nit ku baax, di nit ku man nitam, di nit koo xam ne ku yaru la, ku rëy xol. Boo gisee lii mel nii tey ma ñëw, mooy damaa xam ne lu ñuy def muy lu baax rek, boo ko dee wër fi mu ne ci jamono loxo loxo cubang ci biir. Loolu moo tax bi ma yëgee ne doomi aadama yi la war a dajale waxtaan ak ñoom, am lu mu war a def ak ñoom, ma ne naa ñëw fekke ko, ubbil ko jotaay bi, ñaan Yàlla sunu borom nu am ko ci jàmm, Mu def ko ci jàmm, lépp nu fekk ko ci jàmm, ca li mu namm ci ñii Yàlla may ko ci ndam.
Amin. Kooku mooy Cheikh Boubou Ngom. Ci noonu ci laa gis jàmbaaru Baay Aziz Modou Moustapha Fall, borom Xayra Fall. Cheikh bi Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi siyaar ñëpp.
Ñu ngi gis tey yow it nga ñëw accompagner sa doom, sa goro, sa xarit, sa diggante ak Thioub Gueye Ndioro.
Thioub ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd ak gu wér ak i xéewal ci barke Serigne Touba, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax lii lépp moom la, ndax xol bu mu yor jafe na ko ko yor, ndax ñëpp xàmmewul kenn, xamul ku ko bëgg, xamul ku ko bañ. Day def te Yàlla tax ak yonent bi ak Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon dañuy ñaan Yàlla nañ ko ko Yàlla fayal ci barke Cheikh Ibra. Da koy gis cant gi nag ci fuñ ko waroon a commencé sax, muy ci Bamba Gueye, waajuru Thioub Gueye, ak mère Badji di yaayi Thioub Gueye. Ñooñu lépp lu ñoom la. Kon ñoo ngi leen di ñaanal ñoom it fan wu gudd ak wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant nag Thioub ak xaritam yoo xam ni ñëpp ñëpp teew nañu, ndax jëmmam ji ak lii muy def. Alaaji Bubu Ngom a ngi nii toog, Ousmane Diop a ngi nii toog, te loolu jëmmam jooju dong tax ñu ñëw. Mu rafet lool nag, bëgg Buubu Ngom lool. Alaaji amul lu mu ko yéenewul ci àdduna, di waxtaan ak moom guddi ak bëccëg. Man ma seere ci loolu, ndax di sant nag teg ci sama doom di Ndey Caam. Dama koy ñaanal fan wu gudd ak wér, Yàlla musal ko ci cat ak làmmañam ak borom këram. Jataay bi nag kontaan naa lool, sama xol bég na, ndax lii dong mooy àdduna. Kon ci bu daal dañ koy ñaanal fan wu gudd ak wér ak njaboot gépp rek, ñëpp a bég, ndax lii kat yombul kat, am na ñu ko ëppale. Fi ne dañuy defe ay milliards la yor, waa di si nga fu nekk nit yor na milliard, waa di fit joxe joxe fit la, te moom am na fitam, am na ak dalam. Kon loolu ñoo ngi la koy seereel ñëpp. Yal na Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kontaan nañ bi wér.
Jërëjëf, kooku mooy suñu baay di way jur ci Ndey Thiam, di soxna Thioub, di goro ci Thioub. Waaye tamit ci noonee ci lay doxoon.
Moom sëñ Muntaxa ne ma soo demee nee leen ko nam xelam dal. Maa ngi koy ñaanal, di ñaanal njabootam la mu nekk ci dëkk ba, yëg naa ko. Kon nag nit fu mu koy sa morom defee muy kilifa, dana ko booleeg soxna su baax. Moo tax soxna Ndey Caam, yal na ko Yàlla bàyyi ak Thioub, te li mu am ak moom Yàlla def ci barke, ku baax la kon.
Ba léegi yéen ànd ak Goumbala TV, macha Allah. Instant bi dañoo bàyyi porte bi ndax ñëpp mën a dugg si, macha Allah. Gis ngeen mbooloo mi ni ñu ñëwee nii, macha Allah. Dañoo bàyyi porte bi nii ndax ñëpp mën a dugg. Gis ngeen mbooloo mi nii, macha Allah. Gis ngeen ni ñëwee, macha Allah. Ba léegi yéen ànd ak Goumbala TV, macha Allah. Gis ngeen porte bi lañ bàyyi nii, ñëpp ngi bëgg a ñëw. Vraiment ñi ñëw wuyu si nañ ci bëgg lool, macha Allah. Vraiment macha Allah, ñëpp wuyu si nañu. Gis ngeen mbooloo mi ñu ngi nii, mbooloo maa ngi nii. Gis ngeen mbooloo mi ñëpp amuñ fu ñu toog ndax nit ñu bëri kaar, macha Allah. Ndax ñu bëri amuñ fu ñu toog, macha Allah, amuñ fu ñu toog, macha Allah.
Waaw, sant Serigne Saliou ak waa këram. Mais affaire dafa teel quoi, damaa bëggoon a bàyyi ba ci kanam, damaa bëggoon a bàyyi ba ci kanam nag ma ah. Waaw, bési moom El Hadj Thioub Gueye moo ko waral. Waaw, sunu waaju baax jooju noonu nga xamante ne nii yaa ma gën a xam, teral jigéen ñi rek la fi nekkee, teral góor ñi. Thioub moom kenn la ci Sénégal. Comme dañuy soog a yegg si pour wàllu organisation bi, bu ñu demee ba ci kanam mën a yeggalewaat yeneen ak yeneen. Noonu la demee nag, ay nitam doo nga fi nekk te du politicien, yaa ma gën a xam. Waaw moom, waaw ni mu demee la, moom mi ngi ñëw. Waaw, jaajëf jaajëf.
Macha Allah, gis nga ñëpp wuyu si nañ ko. Boo xoolee da nga yaakaar ne politicien la, mais du politicien, day dimbale doomu aadama moo ko tax a jóg. Loolu donc moo ko tax a jóg. Ba léegi nga ànd ak Goumbala TV, ñu ngi nii si kii bi, stade bi, ndax Thioub Gueye stade si, macha Allah. Kii dafa mooy Jeeg Lawbe, mooy géwélu Ndey Caam. Lawbe Ndey Caam a ngi nii, ki mooy Jeeg Lawbe ngi nii, mooy Lawbe Ndey Caam. Ki mooy Ndey Issa. Waaw, Ndey Issa ngi noonu, Ndey Issa ngi noonu, yaay Thioub Gueye mu ndaw, macha Allah.
La ndax ci këram laa yaroo, man ak soxnaam Ndey Caam daanaka ñoo bokk yaru. Thioub moo ñu yar. Mbooloo mi moom macha Allah, lii moom Thioub Gueye mënu ko bañ a am. Ndax fi mu toll ci nit ñi, xolam fi mu toll ci nit ñi, foofu la ko nit ñi toll. Li lépp Mbuur la, ndax Thioub moo ko waral. Thioub moo toll noonu. Thioub Gueye kilifa la goo xamante ni kilifam ñëpp la. Fanam wéral ay cëram ba yokk ak njabootam. Li mu ñaan ci li mu man ren ji, bu déwénee Yàlla na ko man ci barke.
Gis ngeen Modou Mar moo fi nekk. Ba léegi nga ànd ak Goumbala TV, macha Allah. Gis ngeen mbooloo maa ngi nii, macha Allah. Parce que Modou Mar moo animé, macha Allah. Gis ngeen lépp daal, macha Allah.
Lépp à cause de Thioub Gueye, macha Allah. Waaw, gis ngeen mbooloo mi ba léegi yéen a ànd ak Goumbala TV, macha Allah. Lépp Thioub Gueye rek moo waral lépp, macha Allah. Gis nga Modou Mar mooy dëjë bi, ah, gis ngeen lépp, macha Allah. Ba léegi gis ngeen xale jigéen ñi moom, macha Allah. Ba léegi xale yi ndaw dañu ko bàyyi mag ñi. Waaw, lii nag mooy cosaan. Ba léegi nga ànd ak Goumbala TV, macha Allah, fii si Mbour Géej. Goumbala TV ngeen àndal fii si Mbour Géej. Lépp nag Thioub Gueye moo woote, macha Allah, ñëpp ñëw nañu. Moo waay, macha Allah, xoolal xale jigéen ñi, macha Allah, gis ngeen, ah, ba léegi Goumbala TV ngeen àndal. Waaw, gis ngeen maire yaa ngi noonu, gis ngeen. Moo waay, xoolal maire bi li muy daas, xoolal maire bi li muy daas, macha Allah. Maire yi duñ ko bàyyi xale yi, ah. Xoolal maire yi, xoolal maire bi, xoolal ensemble bi. Ah, macha Allah, ba léegi nga ànd Goumbala TV, macha Allah. CDEPS ñëpp wuyu si nañ Thioub Gueye. CDEPS yëpp, macha Allah, ñëpp wuyu si nañ ko. Thioub famille yëpp ñëw nañ, macha Allah. Ba léegi nga ànd ak Goumbala TV, ñu ngi fii CDEPS, macha Allah. Tey jii Thioub Gueye moo woote fii nii la CDEPS, mention spéciale Thioub Gueye. Vraiment mu ngi jàppale waa réew mi, mu ngi jàppale jigéenu Mbour ñëpp daal. Li mu yor moom vraiment soxoru si ñëpp la si yéene, macha Allah.
Allah ñëw na.
Wàññil waay mooy.
Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, yéen a ngi fii ci Mbour tey ji CDEPS, bis bi nga xamante ni Alaaji Thioub Gueye woote na ko, ay xaritam, ay wóllëreem, ay soppeem, ay jarbaatam wuyu si ko. Ku ne xam ne ni Thioub Family international yëpp ñëw nañ ci bis bi nga xamante ni Alaaji Thioub Gueye moo ko woote. Ñu ngi feggoog Pape Samb, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Samb, bis bi lan moo ko waral?
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu ñuy bàyyi xel Goumbala TV l'officiel. Waaw, bis bi nag li ko waral mu ngi ne mooy réunion suivi d'appui social pour la Tabaski. Alaaji Thioub Gueye, ku ne kenn du ko wax te doo wax social, vraiment moo nekk un homme social, très social, nekk ci dëkk bi di def social, di jàppale nit ñi te Yàlla rek tax. Ba sax ma ni woon ko yow dañ laa waroon def l'homme le plus influent ci wàllu social ci département bu Mbour wala ci Sénégal ci année bii ñu génn, wala sax ñu def la l'homme de l'année ci wàllu social. Tey nag mu dajale fi waa Thioub famille yi ngir sargal leen, waaye jox leen ay teraanga, jox leen, defal leen social daal ci li nga xamante ne mooy waajtaayu tabaski. Ndax Thioub famille yi mat nañoo defal loolu, ndax ku bàyyi, ndax waxuñu Xaadim Medina famille, waxuñu Goumbala famille, waxuñu Pape Samb famille, Thioub famille lañ wax. Di dégg lu ne ngir Thioub, di daj lu ne ngir Thioub. Kon nag nit ki nga xamante ni mu ngi def loolu di ko daj ci yow, yoon la nga xëy benn bis woo ko mu ñëw, nga sargal ko, tatagal ko, dimbali ko. Ndax ku ne xam ne ñu ngi jëm ci tabaski te jamono metti na. Ah, wax dëgg Yàlla nag loolee waral na mu jël ci li ko Yàlla wërsëgeel. Ndax damay dégg muy wax wax bu am solo ne ni man du ma sëriñ, du ma politicien, Yàlla li ma Yàlla jox dama koy bokk ak nit ñi. Te loolu ci la ne, loolu lañ xam ci moom. Ah, mën nañ ne ñun ñi moo ñu yar, wax dëgg Yàlla. Ndax bi ñu Yàlla di boole moom boobu ay tuut tànk lañ, waaye boobu ba léegi nag ci social lañ ko xam, dimbali nit. Loolee nag mu yàgg a def, tey moo fi dajale ñëpp fii ci CDEPS bu Mbour. Tabaarakallaa, tey presse baa ngi fi, handicapé yi ñu ngi fi, yaa ngi dégg ñi nga xamante ne ñooy waa centre handicapé, ñi nga xamante ne ñooy silmaxa yi, ñoom Assane Ndiaye ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndimbali, ñu ngi fi, mu fas yéene leen dimbali Xaadim.
Gan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, sant Yàlla rek di wax ne lii ñu tàmbali ci bismillah, ñu ñaan Yàlla mu àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaanal Alaaji Thioub Gueye li muy def Yàlla na ko gën a mën, wax dëgg Yàlla, ci barke Seydina Mohamed. Di leen gërëm yéen itamit waa presse bi, ndax yéen itam wax dëgg Yàlla ñu jara gërëm ngeen, ndax yéen lu feeñ lu nekk yéen a ko feeñal. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ci seen teewaay, macha Allah.
Jërëjëf Baye Goumbala, kon ba ci kanam incha Allah.
Waaw, ba léegi mbooloo mi ñu ànd ak Goumbala TV, ñu ngi ni CDEPS si lépp rek ngir Thioub Gueye moo ko waral. Vraiment jigéen ñi kontaan nañ, macha Allah. Lépp Thioub Gueye moo ko waral, moo tax vraiment CDEPS baa ngi nii, macha Allah, ñëpp a ngi tàcc, ambiance bi moom macha Allah. Ba léegi nga ànd ak Goumbala TV fii, lépp rek Thioub Gueye moo ko waral. Ngeen soxna si di fecc nii, lépp daa kontaan, macha Allah, moo tax mu ngi fecc, macha Allah. Gis ngeen ko, ah, lépp Thioub Gueye moo ko waral, lépp Thioub Gueye ko waral.
Waa Sénégal, salaamaaleykum waa Petite Côte, waa Goumbala TV. Tey ñoo ñëw Encore une fois seet si waa Thioub Family, ki nga xamante ne nee naa la kenn dootu ko natal biir Sénégal, rawatina biir Mbour. Ñu ñëw fekk si ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ay doomu ndey Thioub Family, nekk Thioub Family international, Thioub Family Mbour ginnaaw raay, Thioub Family Mbour ak lu ko wër. Damay daal di nuyu rek sama xarit, sama doomu ndey, sama jigéen. Salaamaaleykum.
Waaw Boy Naar, maa ngi lay fay.
Bàyyi ngeen jàmm.
Ñoo ngi ci jàmm bu baax.
Est-ce que mën na noo xam tur bi ak sant bi ak lan moo la fi tax a teew tey?
Ah, xanaa ki ñëpp bëgg rek, man Adama Gueye yaay Fallou, topp ci cubb rek. Tey moom cubba tax a jóg ñëpp. Ki nga xam ne jukkoy sëñ Seex Mbàkke la yor, day noppi rek booleeg joxe te bëggul kenn xam dara. Kooku moo aye tey, Chéri Ndey Caam. Kooku moo aye tey, borom bitig yi, borom usine yi, borom yërmande ji, dégg nga, borom sutura si. Sutura rek lay doxee ak yërmande. Dañ koy ñaanal rek mu gudd fan wér, ñu dunda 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 dund, mu dund ba màgget bay doxe bant ci barke sëñ Fallou mi mu yaakaar, moom laa ko ñaanal.
Amin. Sama xarit bi ayca, gis nga kii nga.
Boy Naar, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Jeeg jum la, dëkk ginnaaw raay, quartier Kër Cubu, koñu Cubu Gueye, bàyyi Sëriñ Saliou Gueye, bàyyi law ba yeeg géwél yi. Sunu waa ji ñu jàpp ba daanu wuñu.
Ti salaamaaleykum waa Goumbala TV, daal dinañ teewaat ñëwaat ci ñi nga xamante ne mooy waa Thioub Family. Boo xoolee xale yi seen sañse ak seen hôtesse, xam ne xale yi def nañ ba mu très bien. Boo xoolee ki nga xamante ne mooy chéri Thioub Gueye, Ndeye Thiam. Ndeye, nuyu nañ la.
Fay nañ la Boy Naar.
Tey ma gis nga def yëfu xale, defaat booy, def sa jean, sa lacoste, def sa casquette, teeru sa alaaji, sa sang ki nga xamante ne nee naa la jëkkëru njëkkante la. Ndeye Thiam, tey ana lan la Ndeye Thiam préparé ak waa Thioub Family?
Macha Allah, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Goumbala TV, di nuyu ñu fi teew ñëpp ci turu Thioub Family International. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañoo jug ñëw fekk si wuy siw ñu ñun Thioub Family International. Li si des yëpp nag ay surprise surprise la, nañ bàyyi ba yegg ci biir, lépp dina mate incha allahu rabbi.
Mais Ndeye Thiam, tey damaa gis nga ñëw ak forme, ñëw ak doole, ñëw ak sa délégation boo xamante ne saa bu Ndeye Thiam jógee ñu ni Ndeye Thiam jógati na. Liñ naan góor goo gis mu am doole, am kattan, jigéen bu am fulla ak fayda moo nekk ci ginnaawam. Ndeye Thiam, tey sa dugg si ak ni nga jongomaan yi, lii lan la?
Waaw, kenn dooleelu ma lu Thioub Family International. Ñoo ma dooleel, ñoo nekk sama ginnaaw. Macha Allah, ñu ànd liggéey ba toll fii ñu toll nii. Dañuy ñaan Yàlla incha allahu rabbi lépp rek dina gën a leer ci kanam. Maa ngi sant samay famille, di sant famille waa kër Thioub, yaayam papaam, di sant sama famille kër yaay, sama famille kër baay, di sant ñëpp, di sant Thioub mi ñu waajal.
Thioub ko waajal, ku Thioub waajal ku ne am nga problème. Gars yi, du ma leen may dara, man ak Ndeye Thiam ba ci biir. Waaye balaa maa dem, xoolal gars yi, tuur bi, tuur bi, tuur bi, tuur bi, li naan liw bi, liw bi ngelaw li la. Waa xale bu jigéen bi tamit, sa jiin balaa kii noir la def de. Waa li lan la tamit jatu?
Man daal maa ngi sant daal.
Non, tey di nga ñëwee tey.
Ni ma ñëwee tey, dañoo ñëw pour Thioub Family yëpp, ci yar, ci teggin, ci dal, ci lépp, ñu àndandoo ko ci jàmm ak salaam, ñu continuer fête bi.
Ah, mais gars yi, xale bi jonga mën a de. Ndeye Thiam Babel Demba Thiam, Serigne Thioub Gueye, xale bi def délégation am fas yéene ànd ak ay mbokkam. Gis nga ni ko gars yi teeroo. Waaw, Serigne Thioub ngoog tey ala jeune fille la def tey. Ndeye Thiam tey dafa def yëfu xale, yëfu ndaanaan. Waa Thioub Family ngoog, ay ci xale yaa ngoog. Gis nga ñu def seen délégation daal di teew ànd ak seen xarit, seen jigéen Ndeye Thiam. Tey ji gis aywa. Waaw, gis nga xale yi nin toogee. Sama xarit baa ngi nii. L'enfant chéri de la Petite Côte, Omar Diaw, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Boy Naar, yow sama boy nga, sama xarit nga.
Mais Omar, tey fi nga fële tey.
Waaw, ñi nga xam nga xarit ci Thioub Gueye moom, boo ko nekkee nu la neex mel. Su la neexee nekk ndaanaan, bu la neexee nekk jantal boy, bu la neexee dolli ca 18 ans.
Non, tey moom da ngaa ñëw 16 ans.
Nga xam nga Thioub moo mel noonu.
Mais Omar.
Ak moom soxna suñuy wax Ndeye Khady Fall moo ma boole ak moom. Ma ñëw nag, jabaram soxnaam di Ndeye Thiam ak Thioub international ak ñi nga xam ne ñoo ko wër yëpp adopté ma, mel ni man maa moom Thioub. Loolu fierté la, parce que nit man nga ñëw ci moom te entourage am duñ la bëgg, mais entourage yu Thioub bala ñuy def dara dañ maa woo: Omar, lan la ñuy def, lan la ñuy wax, nan lañ koy defee? Loolu nag xaj na ci ñoom la, xaj na itam lu ñu gis ci man la. Ñii ñaan ànd boobu yàlla na Yàlla yàggal ko. Thioub lu mu man ren déwén yàlla na man lu ko raw, te yaakaar naa sax da koy man, parce que damay wax toujours ne le président Macky Sall, ses DG, ses ministres, ses responsables politiques, social bi Thioub di def mosuguma gis ci àdduna
Nit koo xamante ni yaa koy def ak ni mu koy defee, saa yu koy def fierté lay àndal, saa yu koy def mbégte lay àndal, te di génn sa alal mu sax ci sa xol di ko joxe. Loolu yaakaar naa c'est pas donné à n'importe qui. Moo tax lii àdduna yëpp ko war a xam. Tey ñi nga xamante ñoom la ñu dénk réew mi dañoo waroon di jàppale Thioub ci bépp fànn nag, muy ci li muy liggéey, muy ci ñi muy jëflanteel, ci ñëpp, parce que dafa nekk un homme boo xamante ni bu nécessaire la, bu ñàkk boo xam ne mënut a ñàkk am ci li nga xam ne nii moom mooy société am. Kon moo tax daal saa waa ji kii daal ñàkk koo xam wóorul.
Ñàkk koo xam wóorul, kooku mooy Umar Diaw, Diaw Faralaati Diaw ma Diaw xoor.
Thioub Gueye Mbour may ma oto, may million, ne ma xuma loolu naqari woo ma. Waaw, waa Thioub famille tey ñu ngi fii, soxna Ndeye Thiam mi ngi nii, man xuma maa ko wax.
Deg Thioub Gueye.
Waaw, loolu dinaa ci sawar sama diggante ak Alaaji Thioub Gueye Mbour, muy ku baax, nangoo teral doomu aadama yi, lépp lu mu am bokk na ko njaboot gi, di leen teral guddeeg bëccëg, muy sagu waa Mbour. Waaye nañu gërëm baax suñu site bii di Goumbala TV, di wane lu baax chaque jour, muy wane liggéey bi yonente bi, liggéey bi gaa yi baax yëpp. Waaye Alaaji Thioub Gueye Mbour nañ ko ñaanal de, lii mu dajale si def sa ngir teral leen ci tabaski gii da koy gën a man rek. Thioub Gueye xol bee rafet, moroomum yombul, ku ko juma topp ndoo sax da ngay suux, Yàlla ko bind ni mel. Soxna Ndeye Thiam kenn du yow, mi ngi nii Alaaji Thioub Gueye Mbour, séeri Alaaji Thioub Gueye Mbour, borom sañse bu rafet, macha Allah. Soxna Ndeye Thiam, waa Thioub famille ñu ngi nii, kenn du ñoom. Ndiaye.
Wàcc ànd ak le grand porteur de voix, la franchise de Mbour.
Te nii moom mooy madame. Lu nekk borom lay tollool, la borom di représenté moom lay représenté. Tey Thioub Gueye bu ñëwoon fii, moom la ñuy jox nuyoo bi mu wisaarool ñu ko ci mbooloo mi. Su ma fa jógee ko itam nuyoo bi, dama fi gis ay kilifa yoo xamante ni du ma mën a jaar kenn ku ci nekk ci sa tur, waaye yaakaar naa ñi nga xam ne nii dañuy tagg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, su ma gisee sama xarit Buubu Ngom teg ko ci loxoom, yaakaar naa war na koo jox ñëpp ñi nga xamante ni ay taggkatu rasulullahi lañ. Ma gis fii sama baay Mor Thiam, muy jëwriñu Baay Faal yi fii ci Mbuur, yaakaar naa su ma ko joxee nuyoo, képp koo xamante ni Cheikh Ibrahima Fall moom nga yaakaar, yaakaar naa jot nga ci. Tey représenté tous les griots ici présents, may wax ñooñu itam su ma leen joxee nuyoo, nuyu nañ tous les communicateurs traditionnels du département de Mbour wala sax au Sénégal. Dama koy jël teg ko ci loxo la présidente de Thioub Family International, muy Sarata Diouf, mu nuyul ma Thioub Family yi nga xamante ni ñoo nekk ci dans les quartiers de Mbour ak fu mu ci mënta nekk. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu la presse bi nga xamante ni tey lépp loo xamante ni war na am fii, ñoom ñoo ko war a wane, génne ko ba ku ñëwuloon xam la nga xamante ni moo fa xew ak naka lañ ko defee. La sécurité, mention spéciale. Vous avez géré la situation avec professionnalisme. Mention spéciale, ñu ngi leen di nuyu, yéen di leen jox seen wàccuwaay, di leen jërëjëfal bu baax a baax. Ci gàttal daal, ñi fi teew ñëpp, ñi bëgg a ñëw ak ñi ñëwul, ñoom ñëpp ñi ngi leen di nuyu, di leen jërëjëfal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñun nag niñ koy defee toujours, booy wax dara ci ñi nga xamante ni ñoom ménager, mes amis promoteurs, mes amis qui sont dans la lutte, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ma gis fi des champions ici présents, ku ci mel ni ki nga xamante ni moom mooy le champion de Mbour Montagne, muy Aline Faye Pakala, ak le champion de Mbour Géej, muy Bouba Diop assurance, dend ak son tambour major, l'excellent ki nga xamante ni moom mooy Eka, ñu nga ne toog. Maa ngi lay nuyu, nuyu mbër yi nga xamante ni ñoom ngeen àndal ñoom ñëpp.
Fu nu daje, bu nu ko yëgee ak bu nu ko yëgut, am na yeneen loxo yu ne ci seen biir, te danoo bëgg a mucc ci cat yi ak làmmiñ yi ak wax yi ak def yi ak dindi yi. Nuyu ñëpp nag, ci siyaare ñëpp. Li nga wax léegi nag, bég naa ci yéen, Yàlla nu boole. Sunu borom noppi na ci.
Ki tax ñi am loo xamante ni ñi bëri bëgg nañ am lu mel ni moom te amuñu ko, ki la ko defal war nga koo sant gërëm ko. Moo tax Baye Mor, damaa bëgg nga ñëw léemul ñu jataay bi 1 minute 30 ci boobu. Góor gu fees del ne dégg.
Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke Cheikh Ibra. Lii ci bëggay def da ko war a def, ndax moom noonu la ko Yàlla binde. Ndax man naa cee wax lu bari, ndax ba mu nee cëpp Mbuur fii, yàgg nañu lool de.
Ba mu xool sama doom bëgg ko, ma may ko ko, te ba mu nekkee moom ba tey yar ak teggin laa xam ci moom. Ak sama doom ji toog muy Ndey Caam, Caam Baylo wàcc nga, yal na Yàlla guddal saw fan, wéral say cër, lu la Yàlla may ci Thioub Gueye yal na ko tase lépp ci barke Mamadou Moustapha Fall. Famille kon Fall yàlla na yàgg lool te wér. Caam Baylo da ngeen a teg seen mbir ci yoon rek, waaye famille bi moom da ngeen koy def ay xale yu tuuti ngeen mënu leen dara, ba tey ngeen jàpp Thioub rek bëgg ko ba mu jeex tàkk, luy naqaram muy seen naqar ba mu jeex tàkk. Man mii xam naa loolu, man mii nga xam ne sama kër ak sama kër doom ñoo jàkkaarloo mu kër Ndey Caam. Kon Yàlla
woote bis bii mooy xale yu jigéen yu taaru yi jekk yi macha allah, sol t-shirt yeeg kab yi mu jàpp leen lool. Ñoo woote bis bi tey, ñu bari foog nañ ne bis bi bisu Thioub Gueye la, waaye bis bi bisu Thioub famille la. Duma leen waxal nag lan muy Thioub famille, lan moo ko tax a jóg, parce que seen présidente mu ngi. Waaye ñu ànd ak xale yoo xamante ni damaa bëgg rek ñun ñëpp tey ñi xam ne bis bi bis la boo xamante ni ñun ñëpp mooy ñun ñi nga xam ne ñoo fi teew, kenn ku ne heure bi am na fu mu la waroon a fekk nga nekk ci sa moral. Thioub famille ne day woo Thioub famille yi nga xam ne ñoo nekk ci Mbuur yëpp, ñii nag ñooy numéro 1 ci Thioub famille, c'est international Thioub famille. Waaye li tax ma ciy wax mooy communicateur traditionnel, waaye ànd ak itam ki nga xamante ni mooy Pa Diouf. Dafa mel ni Abdoulaye na ak Jibi Diop. Ah gars yi am ngeen gan, tàccul ma seen, tàccul ma leen, tàccul ma leen. Présenté benn par benn ñoom ñëpp.